Tuutiwul de. Xam nga ki nga ko tuddee? Ah, maam borom Touba, borom géej gi. Macha Allah, suñu xol sedd na. Lu gaay yi woyoon sunu lu noon ñi bëggoon dalu la. Sànq la fi Moussa Mbergane jóge, mu kontaan, mu bég. Ndeysaan, ndeysaan, macha Allah. Yéen ñi andi woon laax bi, jot ngeen seeni wàll. Cey Nabu, kañ nga may bindal chèque, Nabu? Ah Nabu, man réew ma de. Nabu, réew mi daa paan jamono ji, Nabu.
Génnal ci li nga.
Non, Nabu, Nabu, bindal ma chèque, Nabu. Ah, Nabu sañse na de, te lii première attaque la. Matinalement, matinalement, matinalement. Ah.
Journée bi des na.
Journée bi des na. Lii nga def moo tudd matinalement. Nga ni Nabu nag sa bés du tuuti. Borom immeuble bi, immeuble bi andi coow si mim réew. Ñoo bon de, ab immeuble ñuy coow. Xam ñu ne xamuñu ne Yàlla lu mu yor ëpp na immeuble. Ah, Nabou, gars yi sénégalais yi soxor nanu. Nabou, immeuble, Nabou, gars yi di mer bu ñu gisee château yi fu ñu jëm. Nabou, immeuble bi yëngal na réew mi. Maa ngi yow ba ca immeuble ba.
Wax lépp feeñ sax.
Ah.
Wax lépp feeñ.
Billaay ndeysaan, maa ngi yow ca immeuble ba, ñu commencé ko premier ba sixième. Intima bi bientôt mu ubbi, incha Allah. Dañ doon ñaan suñu borom may ñu. Yàlla ànd nañu maam borom Touba. Nabu yàqamti na immeuble ba intima bi door, ñu def inauguration ba.
Incha Allah.
Gratuitement, may ay bagages. Nabu, yaa mën, yaa ko doole. Gars yi kontaan nañu de. Waa TikTok ñu ngi si 1400 personnes, nee nañu Nabu yaa mën, yaa ko doole. Bul lijjanti de, ñii di mbelelelelele yëpp, bu leen lijjanti. Kalifa na la wax loolu, sa doomu ndey. Ku mënti wax rek ginnaaw lay féete, yow yaa ngi ci kanam. Immeuble bi toog di wax taxawul mu am de.
Kali.
Ah.
May profité waale. Di nuyu sama yaay.
Ndeysaan.
Di nuyu sama xarit. La première.
La maman de la nation, sa yaay la.
Sama yaay la. Sama xarit la.
Ndeysaan.
Te référence la.
Ndeysaan.
Nee naa ko moom, bu ñëpp defoon ni moom, kon tey kenn du am problème.
Ndeysaan. May leen ñu tuuti rek baat bi si kaw nag.
Li ma mën a wax ci la première dame bëri na, bëriwul, waaye am na fu ma fekk.
Ndeysaan, moom la première dame.
Moom la première dame.
Am na fu mu la fekk.
Am na fu ma fekk.
Ndeysaan.
Am na fu ma yóbbu.
Ndeysaan.
Te nit nag du wax lépp. Waaye kontaan naa ci moom, kontaan ci son excellence monsieur le président.
Alaaji Macky Sall, macha Allah.
Sall lam tooro bu Gédé, dinaa ko progrès yëpp moom la.
Ndeysaan.
Ñun nag mënuñu lu dul di ko sant.
Moom président Macky Sall.
Moom président Macky Sall, di ko sant bu baax ci lépp li muy def ci réew mi, rawatina li muy defal doomu réew mi. Lépp nag mënuñu ko wax, waaye bàyyee naa ko Yàlla, moo ak soxnaam soosu muy Ajaratu Marième.
Moom président Macky Sall.
Moom président Macky Sall.
Ndeysaan.
Te di ko ñaanal nag, yàlla na ko Yàlla may jàmm.
Amiin yaa rabbal alamin.
Yàlla na ko Yàlla may ndam, incha Allah.
Ndeysaan, amiin yaa rabbal alamin.
Vraiment di kontaan ci Marième Faye nag bu baax a baax a baax.
Macha Allah.
Macha Allah.
Moom la maman de la nation.
Maman de la nation, macha Allah.
Ndeysaan, ndeysaan.
Kontaan ci moom bu baax.
Nabou, Nabou, sa bés bi tey gis nañ ne Sénégalais yëpp ngi naan Nabou da nga triste. Nabou, lu xew?
Non, triste ma.
Ndeysaan.
Triste ma, xam nga Kali. Tur bi dafa màgg. Dafa màgg ba man mi sax daf maa jële kaw. Parce que papa mënoon naa defee nu ne, muy sama borom kër yaaram Mbergane, mais lim def nii man la sagal.
Moom Mbergane.
Man la sagal. Man la siggil, siggil samay mbokk, siggil sama yaay. Kon mënuma lu dul kontaan rek. Waaw, mënuma vraiment lu dul kontaan. Waaw, kontaan daal def naa ko bu baax. Naan xol bu feesee nag doo mën a wax daal. Waaw, ndax sama xol dafa fees bu baax.
Gis nañ ne sa xol fees na.
Waaw, vraiment.
Mais Nabou, lu gars yi doon wax da nga réeroo ak monsieur Mbergane, tey jii ñu gis complicité bu doy waar bi nga am ak moom. Ngeen di waxtaan, di foo, di reetaan. Na nga jàngatee loolu?
Waaw, xam nga nit ñi xamuñu li xew ci biir. Te man tamit fas yéene wutuma wax lenn loo xam ne ci sama sëy la ci kaw, lu dul di wax sénégalais ñu ñaanal ma rek ma topp sama sëy gi, incha Allah, ba lépp fekk ma ci.
Nabou nee na na ko Sénégalais yi ñaanal mu toog si sëyam bi. Baat bi daa suufee.
Waaye mënatuma wax lenn ci réseaux sociaux yi.
Nabou nee na mënatul wax dara si réseaux sociaux yi.
Lu jëm sama diggante ak moom.
Lu jëm si digganteem ak Mbergane.
Waaw, ndaxte tey bu ma gisee ay mbokkam ñëpp ñëw.
Nee na bi mu gisee tey ay mbokkam ñëpp ñëw.
Daf ma gën a yokk courage.
Ah, Nabou nee na gën na tax mu gën a mën a fagaru tey.
Gën a yokk jom.
Gën a mën a góorgóorlu tey.
Te it gis samay mbokk, xam fi ma bokk.
Ah, Nabou nee na ba mu gisee ay mbokkam ba mu xam fii la bokk.
Munoo bokk ci waa kër Maulana Cheikh Ibrahima Niass.
Ah, Nabou nee na si njabatu Maulana la bokk.
Am yenn taxawaay yi.
Nabou nee na rafetal rek a ko war.
Waaw, boo ko defee da ngay tuutal say mbokk, tuutal sa askan.
Nabou daal nee na la sa gannaaw bàyyi na ko, fu mu ne nii la sa kanam lay xool, lépp luy xam ne da koy yokk jom jom rek ak fulla ak fayda, si loolu lay dox.
Rawatina.
Bu ñu déggee sa kàddu, kon réseaux sociaux yi ni ñu ci doon fréquenté dina xaw a néew loolu.
Réseaux sociaux yi, man dama ci yàgg liggéey. Je pense que depuis 2012 maa ngi ci réseau yi di liggéey. Lépp lu ma am, partenariat yi may am ci réseau yi ñoo ma koy may.
Ndeysaan.
Amaana nag 12 ans dafa bëri, mbër bu ko bëri sax du ñàkk nga am defet. Tamit réseaux sociaux yi ak siiw des fois da lay dugal ci yoo xam ne bokkoo ci, parce que nit mënul waxal boppam saabu fóot boppam.
ونلت المنى ما بال عينك تدمع.
Xam naa ko. Dinaa gën a defaraat sama
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
Ndax téléphone Du ma bàyyi ma fen.
لا إله إلا الله محمد رسول الله.
Bëri na fu ñu ànd maag moom. Mooy fi ñuy waaj ubbi nii, muy centre commercial.
لا إله إلا الله محمد رسول الله.
Ndax mënoo xëy di jaay ay millions bu ko bàyyi.
لا إله إلا الله محمد رسول الله.
Waaye nag li ma mën mooy lépp lu concerne sama sëy.
وما بال هذا الشوق والشمل جامع وذا الحبل موصول فما الوصل يمنع.
Lépp lu ma naqari. Conseil.
فلو صوروني في الحقيقة لم يروا سوى شخص محبوب به نتمتع.
Sama sëy. Incha Allah bu nekk suñu borom.
فباعث إبراهيم للشوق واحد فلست أثنيه ولم أك أجمع.
Maanaam Nabou nee na vie privée am dootu ko teg si réseaux sociaux yi, liggéey bi rek lay teg si réseaux sociaux yi,
وهو المصطفى خير الخلائق أحمد، به قوت روحي عنده القلب يخشع.
Xam nga ku ñu
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله محمد رسول الله.
Xam ni peut-être
لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله. عكفت على باب النبي محمد، ومن رام دري فهو أجدى وأنفع.
Lu ne sama kanam.
بمكة بالمصاع بخيف ومشعر، ضياء رسول الله للطرف يلمع.
Waaw, ma dem ba am ay hôpital, dem ba am ay daara, dem ba am ci
بغار حراء بالمحصب لا أرى رفيقا سوى الهادي بي أتمتع.
ko defee ko Social lu ma
محمد عبد الله أحمد عاقبا، بحب الإمام الهاشمي أتشبع.
Yaaram Mbergane mu seen
عليك أمين الله ناصر حامدا، بشير نذير ماحي الكفر
Yaayu Mbergane déplacé wu ñëw ba
مكي ويا مأمون حبي ومركزي، فما في سوى هذه البرية أتمع. أيا جامع الخيرات يا ملجأ الورى، فصلني بحبل لا يرى يتقطع. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله. عليك صلاة الله ثم سلامه، فإن فؤادي عندك الدهر أجمع.
Moo tax ngoyaan bi ne Maam Khalifa Niass fa la bokk ca kaw. Kon nag muy bokk ci xeet bu baax nit ko baax.
فيك
Sa Kaolack.
عليك صلاة الله ثم سلامه.
Kooku
لقاء كحسو الطير للقلب موجع، ويوم كألف من سنين.